Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Eyaina maimova inokaina yon bairim jaga oena motakore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw waaw, premier combat ci biir géew bi ndeysaan. Tey le mercredi 17 juillet 2024, journée Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Waaye yéen a ngi am premier combat ci biir géew bi, ci dox si diggante Top 5 ak Risqué. Risqué moo féetee ndeyjoor, moo ngem lu xonq li. Top 5 moo ngem lu weex li. Boobu nekk premier combat ci biir géew bi ndeysaan. Di nuyu mbokk internet yëpp yi bàyyi xel seen bi suñu xalaat TV, di leen wax wéy leen di abonné, di aimer vidéo yi, ci commentaire, di partager. Loolu dina bokk li gën a neexal liggéey bi ndeysaan. Top 5 moo ngem lu weex li, moo leen wan ginnaaw, waaye Risqué moom ngeen jàkkaar lool, moo ngem lu xonq li ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi noonu di lewtoo, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Arbitre bi ngi naa leen bëre leen ndeysaan. Arbitre nee na bëre leen, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Attention Risqué, Top 5 Risqué, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Waaw, arbitre bi àtte na leen. Waaw, lewtoo bi daa yàgg, lewtoo une minute loxo jugul dara. Waaw waaw, arbitre bi siflé waat na génn seen diggante. Top 5, Top 5, Top 5 Risqué. Risqué moo féetee càmmoñ, moo ngem lu xonq li, waaye Top 5 moo ngem lu weex li féetee ndeyjoor. Arbitre mi ngi naa leen bëre leen. Attention, Top 5 cokkaas na léegi génnaat, cokkaas na léegi génnaat. Waaw waaw, arbitre bi atte na leen, waaw, jox leen avertissement. Waaw, di xam ne instant yi tamit di ngeen bëre. Waaw waaw, arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante. Di ngeen bëre, di ngeen bëre. Risqué face à Top 5. Top 5 moo leen wan ginnaaw, Risqué moom ngeen jàkkaar lool. Risqué, attention, Top 5 mi ngi cokkaas yi génn. Ñaari xale yaa ngi lewtoo ndeysaan. Top 5, attention, boobu toujours na ko Top 5. Risqué ba doo risqué. Waaw waaw, daa war a risqué ndax ku ci nekk avec doon na la avertissement. Di ngeen bëre. Risqué, est-ce que Risqué ñeme naa jël risque? Daa jël risque. Waaye nañ xool li ci kanam rawuli bët. Ndeysaan, stratégie la. Top 5 mi ngi dox ci kawam, loolu la bëgg. Attention ndeysaan, Top 5 mi ngi noonu ak Risqué. Attention, dóoral ma dóor. Top 5 mi ay dóoram, day natt ay kuwam. Waaye nag attention, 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 Risqué à face à Top 5. Top 5 lu muy def nii, Risqué roofante nañ ñoom ñaar, roofoo nañu ñoom ñaar, roofoo nañu ñoom ñaar. Top 5 Risqué. Top 5 lu mu bëgg a def noonu. Top 5 Risqué. Risqué Top 5 ndeysaan. Attention, Top 5 cokkaas na léegi ndeysaan. Waaye Siteu bu ante may yëngal noonu.
Jaajëf ndeysaan, attention risqué. Top 5 lan la bëgg a def? Top 5 moo bëgg a jël risque ci boppam. Top 5 risqué. Risqué Top 5. Ñaari mbër yaa ngi noonu roof, jàppante nañ ñoom ñaar. Attention, ba door mu daanu du am. Top 5 daw na jël na ko. Risqué jàpp na ko. Génn nañ saako yi, arbitre bi atte na leen. Waaw waaw. Waaw waaw, lii bëgg naa lii. Ku ci nekk. Top 5 ma nga yëkkati ay supporteram. Waaye Siteu bu Anta mi nga yëngal stade bi moom tamit. Waaw, Top 5 jël na avertissement. Sortie de délibère. Ñu ngi noonu ndeysaan, arbitre bi la waa na génn seen diggante. Waaw, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps, bëri nañ 5 minutes. Ndeysaan. Ndeysaan, deuxième mi-temps baa ngi noonu, arbitre bi sifflé na deuxième mi-temps bi ndeysaan. Ci dox si diggante Top 5 moo féetee ndeyjoor, moo ngem lu weex li, waaye risqué moo ngem lu xonq li, féetee càmmoñ. Boobu nekk premier combat ci biir géew bi ndeysaan. Te le mercredi du 17 juillet 2024, journée Fallou Ndiaye, Ndiaye production ndeysaan. Grand combat dox ci diggante Ama bu Yaraax, Siteu bu Anta. Attention, Top 5. Top 5 jëli na ko, sol na ko, lan la bëgg a def? Mboq, laa ilaaha illallaah, daan na ko. Mboot na ko ndeysaan, mboot bu rëy. Laa ilaaha illallaah, Top 5 yóbbu na ko Top 5. Ma ko Top 5 yóbbu na ko Top 5 ndeysaan. Top 5 yóbbu na risqué, Top 5 yóbbu na ko Top 5. Risqué jëlu risque. Risqué tey jëlu risque. Ndeysaan. Daan na ko jël bu rëy. Boobu nekkoon premier combat ci biir géew bi. Doon dox ci diggante Top 5 ak risqué. Ndeysaan. Boobu nekkoon premier combat ci biir géew bi. Ndeysaan, risqué mi ngi noonu di encourager adversaire am. Moom Top 5 démérité wul, bëre na. Ndeysaan.